Mbokki taalibe yi, ni ko Sëriñ Muxtaar waxe, sunu waxtaanu tey mi ngi aju ci jikkoy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waxtaan wi itam bala moo am njariñ moo di dana koy diglu, dégg ko te jéem a jëfe li nga xam ni moom lañ fi jëlee. Ndax yonente bi, sunu Boroom dafa wax ne: laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Yonente bi royteef la, dafa xàlloon aw yoon jiitu, wax ni topp leen ci man, ñu war a topp ci moom. Kon nag bu ñu dee waxtaane ay jikkoom, dañoo bëgg ñu jéem a roy jikko yooyu. Xameef na ni kenn munta mel ni yonente bi, xameef na ni kenn mënu koo jot, waaye nag li nu war mooy lu mu bëggoon nu bëgg ko, lu mu bañoon nu bañ ko, lu mu daan def nu di jéem, nu di ci jéem sunu kem kartan, ndegam melunu ni moom ci jëf ji itam. Yonente bi nag manees naa wax ne yonente bi ko Yàlla yónni, yeneen la boo xam ne li ko lal, li fondement moo di defar jikko yi. Defar jikko yi doomu aadama mooy li nga xam ni moo taxoon sunu Borom yónni ko. Defar gi nag dafa lambu dunduk doomu aadama bi bépp bépp, ndax moo xam ma nga ci jaamu Yàlla ga, moo xam mi ngi jëflante moroomi doomu aadamaam, moo xam mi ngi ci biir këram, moo xam ma ngi ca mbedd ma, moo xam la muy liggéeye wàllu àdduna la wala jënd ak jaay la, lu mu mën a doon, dafa am jikko yoo xam ne moo ca war, jikko yoo xam ne moom la yonente bi meloo woon ca wàll googu te digloo te digle nu meloo melowoo. Yonente bi ba mu dikkee, la mu jëkk a def moo di arab yu feeñoon ci ñoom, mu defaraat seeni jikko. Te kon ñu nekk nit ñu réer, mu gindi leen, yóbbu leen ci xam-xam. Te kon nag ñuy niti àll yoo xam ne seeni jikko yu ñagas la woon, mu fexe ba jikko yooyu nooy. Dafa ñëw civiliser leen. Te kon nag ñuy ñoo xam ne li ñu daan puukarewoo moo di am doole, doole yaram. Sa morom mi nga xam ne yaa ko ëpp li nga woon ko ko, mu ñëw yóbbu leen ci seen doole, teg seen bopp ci wàllu xel ak wàllu xam-xam. Te kon nag ñi ñoo xam ne ñu xati dënn lañu woon, ñu ñàkk sago, mu fexe ba ñu am sago nag, ñu mën a muñ, ñu mën a muñ leen. Te kon nag ñu nit ñoo xam ne lañu daan damoo moo di ndey ak bàyyi wala askan, mu fexe ba ñuy damoo xam-xam ak diine. Moo tax Yàlla bi mu koy tagg da ko wax ni: wa innaka la ala xuluqin azim. Jikko la ko Yàlla tagge, ko yor nga jikko ju rafet, jikko ju sell, jikko ju rëy ju ñu war a roy. Soxna Aïcha ci soxna yonent bi la woon, te bari lu mu nettali ci moom lool. Bañu ko laajee lan moo doon jikko yonent bi, lu mu wax, dafa wax nit ñépp moo leen gën a rafet jikko. Daawul wax lu ñaaw, daawu ko déglu, daawul fekke fuñ koy waxee. Nit la koo xam ni kenn daw ko ci fekk ci mbedd muy coow walay coowaloo. Nit la koo xam ni mu kenn ku ko def lu ñaaw mukk ba mu fayoon te ko ak yow. Dafa daan jéggale tey muñ le.
Yow moo ko bàyyi lamp yi, il faut nga lëb lamp.
Anas Ibnu Malik surgab yonente bi la woon.
Nee na nekk na maa moom 10 at di ko liggéeyal, waaye nee na musuma jéppi benn yoon, musuma def dara ba mu ñëw ni ma lu tax nga def lii, musuma bàyyi dara ba mu ñëw ni ma lu tax defoo lii. Nee na nii la nekkee woon ak ñoñom. Moo tax Cheikh Ahmadou Bamba di ko wax ni wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zahara wal mislu qattu lam yura walan yura fi shiyami.
وهو أكمل الورى خلقا وخلقا ظهرا والمثل قد لم يرى ولم يرى في سيمه. وهو أكمل الورى خلقا وخلقا ظهرا والمثل قد لم يرى ولم يرى في سيمه. وهو أكمل الورى سيدنا وهو أكمل الورى خلقا وخلقا ظهرا والمثل قد لم يرى ولم يرى في سيمه. وهو أكمل الورى.
Cheikh Ahmadou Bamba day wax foofu yonente bi ni ko nee na moom yonente bi de bindeef Yàlla yépp moo ci gën a mat bind, gën cee mat jikko. Nee na ku mel ni moom ci jikko ju rafet mësee su ko gis ci la wéyoon, li ñëwit kenn dutu ko ci gis. Dellu wax ko ni ko wana kullu di ilmin wa saayin wa rutbatin an il Mustafa fi xulqihi alxaizi al.
ولا كل فيه وزان ورتبة المصطفى في خلقه الحائز الهلوي.
Cheikh Ahmadou Bamba da koy wax ni ko boroom xam-xam yu rëy, boroom jëf yu rëy yu rafet yi, boroom martaba yi nga xam ne yéeg nañ ci suñ boroom, ñoom ñépp de nee na kenn jotu ci yonente bi ci wàllu jikko, kenn rafetul ni mu jikko. Sëriñ bi dellu ne ko labista thiyaab almajdi walfadli walula wa fiika min al axlaaqi ma ajaza alkulla.
لبست ثياب المجد والفضل والخلا وفيك من الأخلاق كما أحدث الكل.
Ahmadou Bamba da koy wax ni tedd nga, ngëneel, kawe ci wàllu jikko, bu doon mbubb dañuy wax ne yow rek yaa ko sol. Sëriñ bi dellu di ko wax ne nabiyi nabiyun jammala Allahu xalqahu wa axlaaqahu qaada albaraya ila alxusna. Dina sama yonente bile yonente la boo xam ni Yàlla dafa rafetal bindam, wëlbati ko rafetal jikkoom, wommat bindeef yépp jëme leen fu rafet. Noonu la jikkoom meloon. Ñu andi ci rek ay misaal yoo xam ni loolu nga xam ne moom la ñu wax léegi dana ko gën a leeral ci wàllu toroxlu. Yonente bi meloon na ci melo woo xam ni wu yéeme la, wu mataroy. Moom surgaam boobu ñuy wax Anas ibnu Malik te mu yàgg ak moom lool doon ko liggéeyal, mas naa wax ne kaanat al amatu min ahli al madinati li taaxuda bi.